Sataxa jolli na xiina wulida ci waxtu wa ñu juree xayru nabiyin ngën ji ab yonante xadd badaa ba feeñ na. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom man Yàlla mi nga xamee ne hada jubal na fu aadaxoo xolam ba bil xikami ci ay xikam. Sataxa jolli na jële la jolli mooy nuurun leer xazimun guddi aji rëy. Xadd yaraa goog doon na gis bu wér, xadd jooju dugg ci yaraa du tax ñu firee ko amaana, xadd ji day feddli day dëgëral. Xadd yaraa doon na gis bu wér a wér bi ci leer googu xosoora xaysara jëndi xaysar ya man ka nga xamee ne kaana nekkoon na fi ummul xuraa ci ndeyi dëkk ya makkata te mooy Makka xayril xurumi may ngën ci urum. Bokk na ci kiimtaan yi yéeme lool bi yonent bi juddoo leer gu rëy rëy moo jollee jolli tasaaroo tasaaroo ba nga xamee ne li Makka di sore fu ñu wax Shaam dañuy sore sore ak li Makka di sore Xaysar foofee ca Room teewul rek ku nekk Makka di seen Busra ga nekk ca Shaam di seen ba tey njëndi Xaysar ya foofee ca Room ngir rek leer gu rëy googu feeñ ànd ak juddug yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Leer googu nag ñëw na ci ay nettali yu bare bare mel ne yii ngay bëgg a dégg. Waxan Utmaan ibn Abil Xaas radiyallahu ta'ala anhu qaala xaddasatni ummi annaha shahidat wilaadata Aminata li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laylata waladathu qaalat fama shay'un anzuru ilayhi min albayti illa nuuran wa inni la anzuru ila nujumi tadnu hatta inni la aqulu la yaqa'na alayya falamma wadahathu xaraja minha nuurun adaa lahu albaytu waddaar hatta ja'altu la ara illa nuuran. Usmaan mii moo ne sama yaay moo ne ma guddi gi soxna Amina juree ku baax kii fekke woon naa ko ba muy mucc, fekke woon naa ko, waaye booba néeg yëpp yëpp fu ma xool rek leer rek laay gis. Ma gis sax biddiw yi ñu mel ne dañuy fàq di jege si ba mën a Yàlla bu biddiw yi daanu ci sunu kaw. Ba muccee ba àggal nag nee na ak leer moo soqiku goo xam ne daal néegeeg kër geeg fépp dafa leer a leer ba nga xam ne leer dong dong laay gis. Wa rawa bnu abi xaatimin xan Ikrima rahimahullahu taala qaala lamma wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ashraqat al ardu nuuran. Wa rawal imaamu Ahmad wa bnu Saad bi sanadin xasan xan abi Umaama radiyallahu anhu qultu ya rasulallah ma kaana badu amrik? Qaala da'watu abi Ibrahim wa bushra Xiisa bni Maryam wa ra'at ummi annahu xaraja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Iwaanu Kisra tabaxub Kisra ba in sadaxa xarna fiihaa ci guddi googee waru fi xatte yëkkatee foon na xablu ca bu jëkk samkun am teek la ñeel ko fartafa te mu yëkkati ko woon naxwa samal mukarrimi fa féeteeg asamaani Yàlla mi aji terale xatta sariiru ba lalu buur ba in kasara damm na li ajli hawlin ngir am tiit i'tara moom gaar na min nuuri afdalil wara ci leerub ngën ji mbindeef yi. Ba tey mu ne waa Faris ñooñe nga xam ne ñoo daan jaamu sawara dañu daa am buur boo xam ne Dañ koy wax Kisra te du tee mu am beneen tur woo xam ne mooy doon turu boppam. Ni nga xam ne moom la waa Room daan amee ku ñuy wax Xaysar te du tee mu am turu boppam. Waa Faris ku fa masaafal day tudd Kisra. Ka fa nekk nag ci yooyu jamono Anu Shirwaan dañ ko daan wax. Dafa amoon pale boo xam ne na mu réye ak na mu gudde ak na mu dëgëre dafa meloon ne tukki tel àdduna rek moo ko fiy jële. Waaye naka ku baax kii feeñ rek pale ba jaayu rëng-rëngi bu méttee métti ba nga xamee ne balcon yi am na ca 14 yu ca daanu, lalu buur ba ci boppam daldi damm. Te loolee lépp leeru ngën ji mbindéef yi nga xam ne moo feeñ rek moo waral loola. Kon feeñuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ànd ak ay xeeti xar baax yu bare bari yoo xam ne wan na ña daa jaamu lu bokkut Yàlla ne leen kii feeñ day dana andi diine ji yees joo xam ne moo fiy jële jaamu lu bokkut ak Yàlla, taxawal fi jaamu Yàlla kese mi nga xam ne moo mata jaamu. Rabbi yow sama boroom sallim Yàlla nga dolli mucc ak jàmm alayhi ci moom ba'da salaatin ci gannaaw dolli keral laa tazoolu goog du deñ bil aali ànd ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya alxudooli ña di way maandu wa jaddit te nga yeesale biyee ci man asabila yoon wa bilaa xidan ci ludul ay noon aw alamin wala aw metit. Mu dellu yeesal julli ci yonante bi daldi ne sunu boroom ku baax kii Yàlla na nga ko dolli teraanga ak jàmm, teraanga ja ak jàmm ca sax faw nga boole ko kook mboolem ay mbokkam ak ci saxaabaam, te man mii nag nga yeesale ci man sa diine ji. Maanaam maa ngi lay ñaan nga yeesal sa diine ji te yeesal gi nga jaarale ko ci man. Yoonu Yàlla wi nga xam ne dafa ràpp ba mel ne neexatu sa gis ba di ci aw, maa ngi ñaan nga yeesale ko ci man ci lu dul nga di ma nattoo benn noon di ma yàqal mbaa lor mbaa metit bu may mën a yàqal dara dara.